Ay wax yoo xam ne dañ la koy wax, dañ lay tuumaal ak yooyu, lu mu lay wàññi yow? Ah, léeg-léeg ñu wutal la tur woo xam ne sax tuddoo ko, ay ak ñi ay wahaabi yoon. Man ko loolu wow tur foo ko gisee? Yow yaa ko tudd sa bopp, yaa wax ne ñu ne leen dee leen mooy wahaabi, yaa leen ko wax. Xanaa kay nit ki ba li koy wooye day wax ne wooye leen ma ko, waaye lox ngeen wooyu les ibaadu. Ah, man maa leen wax loolu la. Man ab jullit laa, loolu laa wax. Man li ma Yàlla wax loolu laa wax. Jeex na. Kenn ku ne tuddee ko li mu bëgg a tudd, waaye dañuy xool tur woo xam ne ñu jàpp ne maanaa ñi ay salafiste lañ, xeet yooyu. Salafi isa bu fekkee da ngaa jublu ci salafi mooy koo xam ne si yattabiu salafu saalih, maa fi mushkila. Léeg-léeg sax ñu wooyee la aw tur far dañ laa tagg te yëguñu ko, ndax Muhammad ibnu Abdil Wahhab, ku ci doon askanale nit doo wax al Wahhab yi, Muhammad yi ngay wax. Waaye far ñoom ñu far jàll ci al Wahhab, turu Yàlla lañ far jàll, daan ne al Wahhab yi mooy turu Yàlla wala ñu yóbbu. Dañoo bu fekkoon nañu askanale dëggantaan ci Muhammad ibnu Abdul Wahhab, Muhammad Abdul Wahhab ma bàyyi moo ko turu de, Muhammad ibnu Abdul Wahhab. Waaye ñoom dañoo far jàll ca al Wahhab ja nga xam ne mooy turu suñu borom yow subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nanu dooni jullit ñun ñëpp. Teqalikoo gii nuy teqalikoo ci seen biir ñu bàyyi ko, amulu nu benn njariñ. Man seen mbokk laa, yéen tam sama mbokk ngeen. Wallahi sama mbokk ngeen, man tam seen mbokk laa, ndax ñoo bokk di ay jullit. Tur woowu la nu suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala jox. Léeg-léeg sax ngay dem ci daara ñu ne waaye ñooñu mën nañoo jàngale loolu, waaye nag dañoo kiiwut. Dañoo kiiwut mooy la ah. Yenn waaye ma son na ma ko wax yàgg naa, ndeysaan, ñëw indi goneem ne ma gone gi nag dama bëgg bala ma la koo jox ma leeral la. Ma ne ko loo may leeral? Bismillahi. Mu ne dafa am ñoo xam ne si boo leen joxee ak gone ñu koy jàngal, li woon ci bopp bi lay njëkk a dindi, daal ci defaat leen. Ma ne ko ba léegi leeragul li ngay wax de. Mu ne ma par exemple, daal ne par exemple, mu daal di giñ ci ko dul Yàlla, nga di ko tere di ko géjloo ci suñu borom Yàlla. Ah, yow nag de, ma ne ko yow sa doom ji bu la gisee dana la xàmmee. Xam naa su ma déggee dana ma xam sax, yaakaar mi ngi dund ba léegi, xam naa fa mu nekk yëpp. Fekk mi ngi àndoon ak sëriñam, sëriñam la àndaloon booba. Ma ne ko sa doom bu la gisee dana la xàmmee. Mu mel laaj bi da koo jaaxal. Mu ne ma ah waaw, luy loolu? Man kay saa doom bu ma gisee dana ma xàmmee. Ma ne ko buy dugg ci daara ji di xàmmee Yàlla. Dégg nga, loolu moom da bay nga xam 15 000 boobu, 15 000 lañ ma daan jox boobu. Ma ne ko 15 000 yi may waaj joxante, 15 000 yoo xam joxu góoma mu dox sama digganteeg man du ma ko jàngal Yàlla. Kon man lu may def ci kaw suuf si, lan laa fi def? Kon bay ba mu faatu, man su ma jàngalewut Yàlla lu ma fi def? Lan laa fi def laay laaj. Xanaa taxawaalu, te taxawaalu nag wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk. Ah, su ma jàngalewut Yàlla lu ma fi def laay, lan laa fi def? Ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Dégg nga?
Nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.